Man maa ngi tudd Serigne Gueye, bokk ci ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi bokk ci initiative bi nga xam ne bii tëral nañ ko, muy Kër Massar sunu kër, nekk benn initiative citoyenne nga xam ni dara taxu kaa jóg lu dul ànd booloo jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Kër Massar ak force vive yëpp pour ni barrer la route li nga xamante ni moom mooy corona Covid 19. Alors tey ñu ngi sunu deuxième semaine sur le terrain. Marché yi nekk ci Kër Massar yëpp sillonné nañ leen, am ay plan d'action yoo xam ne tegoon nañ leen, nekk en collaboration ak ay jeunes yoo xamante ni ñi ngi nekk ci quartier yi, nekk ci ASC yi, pour ñoom ñu ñuy jàppale ci liggéey boobu noonu. Donc en collaboration avec ces jeunes là, ci différents marchés yi teg nañ fa ay nit yoo xamante ni nii ñoom ñooy organiser di filtrer entrée yi ak sortie yi, ba nga xamante ni képp kuy dugg ci marché bi tey dina raxasu, dina utiliser li nga xamante ni lii nii moom mooy gel pour mën a aar boppam, aar aussi ñi nga xamante ni ñi ñoom lay jëflanteel ci marché bi. Naka noonu itamit matuwaay yooyu noonu ñi nekk ci biir marché bi di jaay, ñoom tamit jël nañ ko. Donc tey ñu ngi nii ci quartier Sant Yàlla ci Alaaji Paate pour jéem a fexe matuwaay yi nga xamante ni jël nañ ko ci yeneen marché yi ba nga xamante ni mi ngi dox, ñi ñaa ngi koy saluer, ñu fexe fii tamit ne gagné bataille boobu noonu, ndax jàpp nañ ni fii xëy na moom moo xawoon des, te li ko waral du dara lu dul xëy na sensibilisation bi moom lañ waroon yokk. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci gox bi gën a conscient, gën a def prise de conscience li nga xamante ne ni mooy feebar bi, te nga xam ne dara du si muccal doomu aadama yi lu dul conscience, la conscience citoyenne, conscience personnelle. Mën nañ wax loolu, ndax feebar bi dafa nekk loo xam ne lii nii bu ñii di aar seen bopp, ñii aarunu seen bopp, kenn du si mucc. Donc ñun ñëpp dañuy bokk aarandoo suñu bopp, bu ko defee ñi nga xamante ni dinañ mën a mucc ci feebar bi. Di pour rek fàttali li nga xamante ne nii moom la sunu fajkat yi wax. Am na kenn ku si ni ce qu'il faut, c'est de gagner la bataille de la prévention et non la bataille de la prise en charge. Ñun loolu lan dégg, moo tax ni wàcc ci terrain bi di sensibiliser ñi nga xamante ni ñooy sunu ay yaay ak ñi nga xam ne ñooy sunu ay naataango pour ñu mën a gagner bataille boobu noonu, incha Allah. Waaw, Kër Massar sunu kër initiative la boo xam ne comme ni mu ko waxee ci début bi, quartier yi nekk ci Kër Massar yëpp sont représentés. Tey jii nii bi ñu ñëwee quartier Sant Yàlla, ñëw nu directement ci marché bi, dañuy ñëw waxante ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeant ASC yi, ñi nga xam ne mën na ni ñoom ñooy kilifay ASC yi, ñooy jeunes yi fi nekk. Comme ñi nekk ci marché bi ñoom lañ xam, pour waxtaan ak ñoom, adopter ce qu'on appelle une démarche inclusive. Bu ko defee nga xam ni ñun ñëpp ñooy yëkkateendoo, ñun ñëpp ñooy tegandoo. Alors domaine d'intervention bi nag mën na ni ci Kër Massar yëpp la, limité wu nu ko rek juste ci Kër Massar village wala Alaaji Paate. Non, non, dañu boole ñëpp. Bu ko defee kenn ku ci nekk fi nga nekk nga mën nekk li ñuy wax sentinelle, mën nekk relais. Bu ko defee mu am benn groupe boo xam ne bii nii am nañ benn ku nekk ci kaw koo xam ne kii moom mooy coordonner liggéey bi yëpp. Bu ko defee pour mën a faciliter ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci sensibilisation bi, ku si nekk nga xam li nga war a def ak fi nga ko war a defee. Te à la fin de chaque journée dinañ def li nga xamante ne lii nii moom mooy compte rendu. Ku si nekk, gox bu nekk dinañ xam li ñu fa def, dinañ xam aussi sa ëllëg sa lan lan war a defaat ak lan mooy perspective yi. Waaw, initiative yu mel nii nag boo ko jëlee mënoo ko def yow kese. Ku nekk xam na ni Kër Massar yaatu na yaatu boo xam ne population bi tey ñu ngi estimé si 500 000 habitants. Donc loolu du liggéeyu ñetti nit, du liggéeyu ñeenti nit. Mbooloo la ñuy boole, te mbooloo boobu noonu moom moo tax quartier yi ñoom ñëpp ñu représenté wu. Alors partenaires yi, ku ne xam na ni mënoo dem bàyyi ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy kilifay dëkk bi, te kilifay dëkk bi boo ko waxee da ngay tudd ci bopp bi maire Kër Massar. Boo waxee kilifay dëkk yi da ngay tudd côté force de l'ordre, tudd gendarmerie nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale, tudd yeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy force vive yi nekk ci biir population yi, muy imam yi, di bàjjanu gox yi, di relais yi, di délégué marché yi, di ñu nekk ci garage yi, nekk ay responsable. Donc ñooñu ñëpp dañ leen impliqué ci démarche bi ñuy def. Ñoom ñëpp dañuy dem ci ñoom waxtaan ak ñoom. Pas plus tard que su ma juumul semaine bii ni génn rek dama naan garage yu Kër Massar bi nga xam ni dafa regrouper des centaines de membres, dañu formé wu nekk GIE métier mécanique yëpp ñu ngi fa, ñu waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen ci feebar bi, ni ñuy def ba mucc ci, fexe ba ñu réduire effectif yi nekk foofu, te di sol masque yi, te respecter li ñuy wax les mesures barrières. Waaw, budget bi nag moom comme li nga wax léegi rek, comme ay bonne volonté la, amul loo xam ne lii nii fixé nañ ni sunu naataango bi mooy joxe lii wala kii mooy joxe lii. Dañuy demee li nga xamante ne lii nii mooy contribution bonne volonté yi, te kenn ku si nekk nag li nga am rek ngay joxe. Waaw, ku si nekk boo nu joxee carton gel ni jël, boo nu joxee saabu ni jël, boo nu joxee leneen ni jël. Loolu yëpp la ñuy dajale pour mën a dem si marché yi, bokk ak ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy délégué marché yi pour ñu mën a Assurer le minimum de l'hygiène. Waaw, appel bi may lancé, dama koy commencé ci sama bopp, mooy que ni initiative bi nii, man damay commencé par man, dama si am yaakaar, ndax li ñu commencé réussir nii si en si peu de temps, bëri na ñoo xamante ni ñii nii xëy na jéemoon nañ ko mais jotuñu ko réussir. Donc ni mu commencé nii, fugg bi si ànd nii, te li naan jeunesse aussi dafa ànd ak cawarte, yaakaar naa ni ñun ñëpp dañ ci war a gën a jàppaat, gën ko gëm, xam nga, def ko li nga xamante ne lii nii mooy suñu yëf. Bu ko defee affaire yi gën a mën a ñoŋ, gën a mën a jëm ci kanam, ndax gëm naa ni zéro cas bi ñuy wax actuellement ci Kër Massar, bu nu góorgóorloo ci lancé bii nii, xam naa ni incha Allah dinañ ci mucc daal. Waaw, initiative bi, comme ni ñu ko waxee rek, xam nga boo nee initiative citoyenne, Covid 19 tax ko jóg. Xëy na actuellement dafa tombé aussi malchance que ni moom mooy suñu baptême de feu, comme ni ñuy wax, waaye du yem rek ci Covid 19. Loolu ñi nga xamante ni ñii nii ñoom ñooy saytu wàllu coordination bi ak di xalaat ci loolu, ñoom am nañ yaqin ni xëy na tey corona bi moo nu boole, mais bu jeexee incha Allah am na yeneen combat yoo xamante ni nii moom moo interpellé la commune de Kër Massar, te jeunesse bi dafa war a def face combat yooyu noonu. Te incha Allah, je pense que le cadre est là, donc ñun ñëpp dinañ ci jàpp. Bu ko defee ëllëg incha Allah lépp lu nu bëgg ci sunu commune dinañ ko am.
Waaw, bonjour. Ça maa ngi tudd Oscar Hubert Ndione, ñu xamee ma tam si Ibrahima, ñu koy wax Ibrahima, donc nekk secrétaire général ASC Sant Yàlla 2 bu Kër Massar. Comme donc feebar bi am ni li ñuy wax Covid 19 bi nga xam ne ni moo lëmbee dëkk bi, donc ñu nekk si sensibilisation bi depuis ay fana. Donc moom nañu nekk nii di def toujours ni def toujours indi masque, ñëw sensibiliser gars yi. Donc tey bañ fi ñëwee, gis nañu ni am na ñi nga xam ne respecté nañu barrière, les mesures, mais am na ñi nga xam ne respecté wuñ ko. Bon, suñu xalaat mooy donc waa si c'est vrai que ni donc ici bëri na, donc bu ñu mënoon tamit tëj ñaar mu desee yeneen ñaar, donc mooy gën a yombal liggéey bi. Su ko defee da ngay am ñaari entrée ak sortie moom ngay am. Waaw, loolu dëgg la, dëgg la. Donc ñi fi ñëw tey pour dimbali si ñu, donc ñooñu noonu boo xoolee, donc am na ñi nga xam ne bon ñoo bokkoon liggéey bi fële ba ñuy nekk si mouvement nawetaan bi noonu, ñoo bokk liggéey, donc xamante nañu bu yàgg. Donc nekkuñu ay, mun naa ne duñu ay gan si ñun. Donc bu ñu ñëwee tamit ñëw jàppale ñu, donc geste bu rafet nañu def. Donc sant Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm si loolu noonu. Ñoo bokk benn objectif, mooy nu ñuy def ba xeex ba feebar bi jóge fi. Donc kon daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm si loolu noonu.
Ñoo ngi dégg aussi que ni ASC bi am na ay actes yu muy def ci koñ bi. Est-ce que actes yooyu dafa yam rek ci koñ bi wala?
Ah oui, donc kooku noonu, bon, maa ngi nuyu suñu président Gana Kébé. Donc moom mi nga xam ne ni bon chaque jour mu ngi suñu ginnaaw, donc moo ñu jox les moyens donc de bord yi nga xam ne moom la ñu dem tey jii, muy nekk ay barigo, donc ay masques ak donc ay saabu, eau de javel, donc lépp moo ñu ko jox tey jii pour ñu dem placer ko. Donc te placer nañ ko fu gën a sori sax, fu nga xam ne nekkul sax si biir Sant Yàlla, dem nañu ba génn Sant Yàlla di ko fa joxe. Donc kon yemuñu kese si suñu quartier, donc parce que mooy loolu daal, feebar bi nekkul affaire quartier kese la war a yem. Donc parce que boo ko yemalee si quartier, bu quartier bi kenn amulee jàngoro bi, donc bu ko keneen amee fenn, bu ñëwee dugg fii tam da ko fiy indi. Donc kon warul yem si quartier bi kese. Donc ñun noonu nañ ko gisee te moo tax ñu doxalee ko noonu noonu.
Macha Allah. Léegi aussi ñu gis ni yeneen marché yi nga xam te ni waa Kër Moussa suñu kër jaar nañ fa yëpp, dañoo copte ñi nga xam te ne ay volontaires ñu dëkk ci quartier bi, jege marché bi, su ko defee ñoom ñu mën leen a gën a yombalal seen liggéey. Léegi yan nan ngeen bëgg a procéder par rapport ak jeunes yi ngeen xam te ne ay volontaires la ñuy doon pour ñëw mën a jàpp ci liggéey boobu?
Ah bon, man lu may wax ba pare mooy que ni donc étant jeune nga dëkk si quartier, waroo mun a xaar sax ay bi di la woo pour nga ñëw jàppale leen. Donc surtout feebar bi fu mu toll nii nga xam ne toujours cas yi day gën a yokk. Donc étant jeune rek, donc yow war nga jógal sa bopp ñëw fekk si ASC bi, donc ñëw dooleel ko, ñëw assister ko si combat bu muy def nii, donc pour su ko defee ñu xeexandoo feebar bi. Donc mais tamit bu fekkee tamit gis nañu ay jeunes tamit Donc mun nañ leen woo tamit ñu ñëw jàppale ñu, mais tam ñun bu ñu sañoon jeune bi moom bu toogee xam ne ASC bi mu ngi def ay kii, moom moo war a ñëw gëstu si ASC bi lu muy def, parce que ñun ASC bi ñun ñëpp a ko moom, kenn moomu ko, ñëpp a ko moom. Képp bépp jeune bu nga xam ne mu ngi dëkk fii, donc si ASC bi nga bokk, amul xàjj ak seen. Dinañ def loolu, dinañ gis responsable marché bi. Donc gis tamit am na tamit benn paa bu ci nekk bi nga xam ne tam moo yaru wàllum kiiw, bokk na si ñu yore kiiw marché bi, mooy Bada, Pa Bada. Donc dinañ leen gis, donc waxtaan ak ñoom donc si affaire boobu daal.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Donc maa ngi tudd Florian Diatta, dëkk fii fi ñuy wax Sant Yàlla 2, nekk président à l'organisation ASC Sant Yàlla 2, nekk tamit seen porte-parole. Donc tout d'abord damay remercier yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw fii nii seet si waa gox bi, comme ni ngeen ko defee partout, un peu partout fii Kër Massar, di dem ci marché yi di sensibiliser. Tey ngeen ñëw fekk si jeunes yi nekk fii nii tamit fii Sant Yàlla, pour ñu ànd boole suñuy doole xeex mbas mi nga xamante ne moo nekk fii nii Sénégal muy Covid 19. Ci lancé boobu noonu ba ngeen ñëwee proposé ñu, jox ñu seeni proposition ak suñu xalaat yi newoon fii, ñu boole ko def benn ñëw sensibiliser suñu yaay yi nekk ci biir quartier bi, ñi nekk ci biir marché bi tamit. Ba tey ñu am benn dispositif boo xamante ne teg nañ ko fii sur place, de telle sorte que képp koo xamante ne ñëw nga pour marché, boo amul masque doo dugg, parce que am na loo xamante ne il faut ñu jëm ci loolu, maanaam chaque Massarois ak benn masque. Politique boobu noonu la monsieur le maire laa déggoon mu waxoon un jour, te ba tey tolluñu si. Donc ñun jeunes yi ñu jël approprié wu loolu, parce que moom mënu ko, mais ñun ñi nekk à la base war nañ ko mën a mun. Moo tax tey ba ngeen ñëwee ngeen gis dispositif bii nii, ñu àndandoo liggéey ko, ñu koy rafetlu lool lool sax. Waaw, parce que boo gisee lépp loo gis day am étude ci ginnaaw, am travail en amont bi ngeen war a def. Ñun suñu liggéey, parce que ñii suñuy maman lañ, xam nañ ni mu demee ci biir marché yi. Nit ki boo ñëwee rek jox ko masque, waxoo ko risque yi ko mun a fekk ci feebar bi, c'est comme si que ne zéro nga def, tu as multiplié ça par ln de un. Mais tey jii boo ñëwee nga expliquer leen risque yi nga xamante ne moo nekk ci feebar bi, ñàkk sol masque bi li leen ci war a fekk ba marché bi mën nañ ko tëj ci loolu. Kon tey jii ñoom dinañ am benn sursaut, dinañ am benn prise de conscience boo xamante ne ñoom dinañ bëgg a téye seen marché bi ci ñaari loxo. Moo tax ñun bu ñu ñëwee balaa ñuy joxe masque dañuy sensibiliser suñu maman yi nekk ci marché bi ñoom ñëpp, wax leen la moo leen ci fekk, wax leen feebar bi nan lay def, ba pare ñu soog a jox ku nekk masque. Tey jii boo duggee ci marché bi amul kenn koo xamante ne amul masque. Ku amul masque rek nga xamante ne da ko bàyyi këram, te bu ñëwee di nga ko jëli sa kër wala soit nga génn ci marché bi, parce que tey jii droit moo ñu ko may, suñu devoir la tamit ñu taxaw ci loolu. Gis nga comme yeneen marché yi ngay gis ci Sénégal yëpp, parce que ñun suñ marché yi ngay gis fii nii d'habitude marché yi du am benn, man si nu mu ko gisee amul benn liggéey, c'est des marchés de fortune. Amul benn liggéey boo xamante ne def nañ ko de telle sorte que peut-être incendie bu amee wala leneen bu amee dinañ am benn moyen bu gaaw boo xamante ne di nga mën a extraire nit ki. Tey jii tamit ñun tam suñu marché bi n'est pas en reste, dafa nekk marché boo xamante ne fu waay neex mun na fa duggee. Donc ñun tey bien vrai que ñoo ngi joxe ay masques, ñoo ngi def ay gel, mais liggéey bi day difficile. Donc li nga wax ni dafa di loo xamante ne dañ ci war a taxaw daar daar, te incha allah balaa ngeen di ñëwaat fii nii peut-être dans la semaine dinañ def de telle sorte que dina am ay nu mu tudd point d'entrée yu figé yoo xamante ne nit ki buy dugg foofu lay duggee, buy génn peut-être mu jaaree feneen, ñu am loo xamante ne dinañu mën a yombal suñu liggéey. Mais tey jii bu dee ku nekk fu neex lay duggee, donc surveillance bi day métti. Mais comme li ngeen wax ni ñun yàgg nañ ci xalaat, fu mu nekk nii ñoo ngi ci yoon pour taxawal loolu incha allah. Encourager suñu président ASC Sant Yàlla 2, ki nga xamante ne moom mi nga xamante ne moo ñu dooleel, may ñu loo xamante ne may ñu doole de telle sorte que ñun dinañ mën a dem am sañ-sañ dugg ci marché yi, am sañ-sañ dugg ci kër yi, am sañ-sañ dem ci gox yi, mën a def suñu liggéey comme il le faut. Jox nañu suffisamment de masques, jox nañu ay nu mu tuddati ay genre réservoir d'eau yoo xamante ne dañ ci mën a raxas suñu loxo, lavage des mains chaque point koñ. Bien vrai que bëriwul, mais am na yeneen yu war a ñëwaat. Donc yooyu noonu yëpp yoo xamante ne moyen de lutte la pour tey jii Covid bi mu mun a génn fii nii. Donc duñ ne doy na, Parce que yooyu noonu du mus a doy. Mais tey dañuy ñaan Yàlla ñun ak suñuy moyens personnels ak moom ay moyens ñu mun ko boole, ñu gën a def plus, gën a dugg si marché yi. Parce que tey jii nee nga baa suñu gox rek la ñu yem, waaw, suñu ASC rek la ñu yemul, parce que ASC bi tey def na cinq quartiers. Donc ASC bi du lu ndaw. Suñu quartier rek, quartier bi nekk fii nii rek, y a plus de 440 familles, 440 maisons, excusez-moi. Donc chaque maison di nga gis benn maison am te mun na am deux ou trois familles. Donc xoolal loolu, du ASC bu ndaw nga yor fi cinq quartiers. Donc tey jii ñun Yàlla bu demee ba may ñu as tuut bi nga xamante ne war nañ mën a dem au moins chaque quartier ñu def fa quelques masques, def fa quelques points de lavage des mains et autres et autres. Dañ koy sant Yàlla, di ñaan tamit Yàlla na gën a bëri soutien yi tamit. Parce que dégg naa récemment ñu ne monsieur le maire décaissé na benn 27 millions boo xamante ne pour commune bi, pour voilà la nu mu tuddati affaire aide, affaire yooyu noonu, détergent et autres. Boobu gisuñu ko. Dégg naa ñu ne dinañ décaissé benn 101 millions 500. Décret génnee nañ ko, waxtaan nañ ko ba génne, je sais pas si décaissé nañ ko ou pas, mais toutefois décaissé nañ ko. Ñun ñoo ngi naan ñaan na si population bi gis boppam, pas seulement population bu nekk fii sant Yàlla, mais population Kër Massaroise war nañ si gis seen bopp. Gis nga période bu ñu nekk nii, ñëpp ay impacté lañ ci Covid bi. Tout le monde, mënoo ne diw il n'est pas impacté, ñëpp ay impacté lañ. Donc tey jii jeune buy xaar ne dañ lay fay pour nga ñëw surveiller sa marché, marché bi nga xamante ne sa yaay moo fi nekk di jaay, sa yaay buy jënd fii lay ñëw jëndee, risques yi di dal suñu yaay nekk ci biir marché bi, risque yooyu noonu mooy dal tamit suñu yaay bi nekk suñu kër di ñëw jënd si. Donc yoolu boo nekkee benn nit boo xamante bu conscient ci loolu noonu, doo laaj dara li nga xamante ne moo lay jaral nga ñëw taxaw fii nii pour surveiller loolu. Parce que tey jii toutefois waxuñu sax am nañ cas de, mais cas suspect toutefois am nañ ko, wala cas contact toutefois am nañ ko fii nii ci marché bi, maanaam ñun ñi nekk suñu yaay nekk fii nii yëpp, tey jii marché bi dañ koy tëj, ñoom dañ leen di confiner chez eux. Pour ñun dem marché day nekk problème. Donc affaire du loo xamante ne benn nit lay jàpp. Bu doon par exemple affaire bi da lay jàpp yow mu yem ci yow xayrun, mais bu la jàppee mun na ne am na derrière benn une centaine de personnes yoo xam te da leen di impacté. Donc tey jii bu benn jeune di xaar ñu ne man dañ ma war a jox lii wala dañ ma war a jox lee tel moyen ou tel moyen pour ñu génn ci situation bi, ku nekk na war a xam ne moom en tant que sa propre personne moom moo war a liggéey def de telle sorte que mbas mi nekk fii nii ci réew mi mu génn. Donc tey ci lancé boobu noonu damay profiter lancer un appel à la jeunesse massaroise, na ñëpp jóg taxaw. Lu ngeen def ni tey beneen jeune bu mu toog ci këram tegle tànkam di xaar leneen, na jóg prendre sa responsabilité, jóg fekk nit ñi di liggéey, ànd ak ñoom liggéey. Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee tey jii mbas mi dina génn fii toute une fois pour toutes ci Sénégal, génn ci Kër Massar, te loolu la ñuy ñaan incha Allah. Kër Massar suñu kër moom, yal na leen Yàlla dimbali, yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla suturaal, yal na leen Yàlla jàppale ci lu ñu jëm nii, ci lu ñu sumb, ñu àgg si ak jàmm ak salaam. Parce que tey jii il n'est pas facile en tant que jeune nga bàyyi sa lépp. Bien vrai que am nga ses responsabilités à la maison, parce que xam nañ jeunes yi léegi nuñ takkoo, mais nga bàyyi sa responsabilité à la maison, bàyyi lépp, jël sa tànk, jël sa xel, jël sa doole, lépp boole ko ngir di dox koñ par koñ, di dox Kër Massar yëpp, di dox ci marché yi, di dox fépp pour sensibiliser, pour joxe ay masques, pour envoyer message population bi. Donc loolu noonu il n'est pas donné à tout un chacun de faire cela, mais yéen tey jii yéen a sacrifier seen temps pour loolu. Donc di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla taxaw ci période koor bu ñu nekk nii, Yàlla li ngeen ñaan rek mu nekk lu facile à obtenir. Donc vraiment loolu laa di ñaanal, te Yàlla na Kër Massar kër jëm ci kaw ca kanam, voilà.
Maa ngi tudd Mathias Diédhiou, di dëkk fii Kër Massar Alaaji Paate. Ma nekk infirmier, di yàgg fii ci koñ bi. Ma bokk ak samay xarit ñoom Florian, ñuy ànd chaque jour di dem liggéey ci lu mel ni defar askan bi. Waaw, di jéemal tamit sensibiliser les gens sur la maladie, voilà. Franchement parler, Alaaji Paate dafa doon fi nga xam ne dafa neex a canaliser. Les gens sont conscients, franchement parler, ils sont conscients.
Toutefois qu'on les demande de rester chez eux, ils sont toujours chez eux. Voilà, mais tout ce qu'on a fait aujourd'hui, c'est de encore sensibiliser les gens pour leur faire part de la situation que nous sommes aujourd'hui. Parce que c'est pas facile, c'est pas une maladie qu'on doit aujourd'hui dire comme c'est le palu, c'est pas le palu. C'est une maladie qui tue rapidement, c'est une maladie qui se transmet aussi rapidement. Donc on est là pour sensibiliser les gens, la population, pour leur demander aussi de prendre les mesures d'hygiène, de respecter les mesures, parce que c'est quelque chose que nous devons tous lutter. Voilà, donc si toutefois les jeunes sont sensibilisés, je pense que c'est la majorité. Voilà, c'est la majorité. Très bien, feebar ni ñu koy amee dafa yomb. Dafa yomb ci ay joxante loxo di nga ko mën a amee, si ay jegewante tamit di nga ko mën a amee. Moo tax on demande tout jeune, toute personne booy génn nga takk say masque nga jénn ak moom. Boo génnee tamit nga moytu tamit di nuyu ay nit, di joxante ay loxo wala di jegewante trop, wala loolu la ñuy bañ. Voilà, donc boo leen di jegewante, boo ñibbisee nga toog sa kër nga sentir li nga xam ne mooy di fièvre wala sa yaram neexul, nga sentir peut-être ay sabaat bi tamit di mel ni ñagas, jarul ngay dem feneen, da ngay toog sa kër nga woote. Fu mu ne ni jar ngay xaar ay fièvre yu bëri. Non, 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 nous on demande boo sentir lu ndaw rek jéemal def benn effort nga woote. C'est ça, parce que le numéro est gratuit. Voilà, jeune Kër Massar yi maa leen di naan jërëjëf, parce que gis naa ni ki ñu ngi taxaw fépp. Yàlla na la Yàlla taxaw si ñoom ñëpp. Li nga xam ne mooy seen initiative bu ñuy jël mooy maanaam di sensibiliser nit ñi, di raxasu, di bàyyi li nga xam ne mooy dajaloo bi, di nekk seen kër. Bu fekkee amuñu benn ittee bu important ci biti ba ñëw jénn, nañu toog seen kër. Loolu lay wax toujours les jeunes qui restent chez eux. Voilà, si tu n'as rien à faire, reste chez soi. Voilà, c'est ça le message que je lance aussi à la population de Keur Massar. Voilà.